رضيت بالله ربا
Gëstu bis bi ak Serigne Mamor Mbacke, kennal Serigne Touba.
وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا.
Touba, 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 Touba li saxsin bi qad kaana mu'tasima.
Ku tedd ki di Seexul Xadim, Xaadimal Mustafa, borom Tuuba ak Njaareem, bàyyi ko na Mbàkke Bari samedi 10 fan ci weeru août ci atu 1895, bu dëppoo ci itam 18 ci weeru safar ci atu 1313. Moo ko waxal boppam: xarajtu yawma sabti saamini asar li xidmatil muxtaari fii sahri safar. Ñibbisik Serigne Touba jóge ci tukkib géej bi njëkk loolu ci pàttali. Kon tubaab bi jële woon nañu fi Serigne Touba 5 fan ci weeru septembre ci atu 1895, yóbbu ko ci géej gi, yóbbu ko Gabon, Congo ak yeneeni barab yoo xam ne ba fii mu toll kenn xamagu ko kurul borom Tuuba Njaareem ak suñu borom subhaanahu wa taala nekk fa nekkin woo xam ne nu asakaam toll kenn xamul lu ni toll ku dul moom Seexul Xadim, borom Tuuba Njaareem ak suñu borom mi alimul xabiir, ki xam lépp te umpalewul dara. Li ñu ci xam itam li muy néew néew xajul ci ay kàddu yu ñuy wax ci gistu ba ci weeru novembre ci atu 1902 taxul ñu mën a soppe ci sëriñ bi dara. Na mu daa kaala woo sax nag soppikuul. Moo tax naaru gànnaar ba doon wax ni jamono day dana neex lool ba kenn ku nekk da nga jël sëb sëriñ di ko méngale ak sama sëriñ, di ko moroomante ak moom, waaye nee na bu boobaa day maa ngi jël lii di ko teg ci taabal ji, képp koo xam ne mën nga ko nangu naa nga boole sëb sëriñ ak sab sëriñ ñu ànd. Ku ko mënul nag nanguwuma. Ñu ne ko lan la? Mën a jëlal sëb sëriñ mu tukki tukki bu mel ne saa bos, ñibbisi ñibbisi gu mel ne saa gos, du soox kaalam du weng, te billaahi du bàyyi la mu doon seede ne Yàlla buur la. Képp koo xam ne mën nga ko nangu naa nga boole sëb sëriñ ak sab sëriñ, képp ku ko mënul nag nanguwuma. Yaa man yuhaawilu saxwa sayxi inna lahu saxnan yafuutul wara idraaku min maali. Kon nag ci atum 1902 pexe jeex na ci moom tàkk tàkk tàkk, ñu dellu si ko file ci réew bu Sénégal, mu mel na mu meloon, di wax la mu daa wax, di def la mu daa def, boole koog nag wax ne jéggal naa noonu yëpp. Xafawtu anil ahdaa itura li wa ci man nafaahum li xayri sarmadan lastu adfahu. Sëriñ Tuubaa nee na képp koo xam ne sa sabab ci say kàddu wala ci sa mbind wala ci sa leetar moo taxoon ñu jële ma file ci biir réew bu Sénégal, képp koo xam ne jëfandikoo nga sa doole ak sa kàttan, Yàlla xirtal la ci nga bañ ma, fas yéene maa sànk, fas yéene maa toroxal, ba tax nga yóbbu ma ci ay réew yu sori yoo xam ne xawma sax fan la nekk, ndax musuma fa teg sama tànk. Sëriñ Tuubaa nee na koo xam ne yéen a juboon ji rek nga masa am, tey nag Yàlla dogal na la nga bëggoon faroo ko am, ndax Yàlla reyalul kenn ay noonam. Borom Tuubaa Njaareem nee na ñoom ñépp nag maa ngi leen di jéggal. Li ñu def day ñàkk xamuk doomu aadama rek moo tax ñu di ko def, waaye saa suñu xamoon dëgg te Yàlla xiirtal leen ci dëgg duñu def li ñu def, ndax borom yërmande ji di yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kero ba ko suñu borom waxee ci Taayif ne ko ma boole ñaari xeer yi ñëpp dee, dane Yàlla jéggal leen, ñoom dañoo xamul, saa suñu xamee rek danañ tegu ci dëgg. Borom Tuubaa Njaareem ne yaa malikal mulki yaa man jalla an qawadin irham jami al wara yaa hadiyan radaa. Ay yow Yàlla yërëmal mbindeefi, ay yow Yàlla jéggaleen mbindeefi, ay yow Yàlla xamal ne mbindeef yi yaa leen bind, yow yaa Yàlla, seenu matadi moo tax ñu lay tooñ, sag man nag ci ngay mën a sukkandikoo ba jéggal leen. Yow yaay suñu borom subhaanahu wa taala, yaay borom xaras ak kursi, yaay borom asamaan ak suuf, yaay borom addina ak alaxira, yaay borom àjjana ak sawara. Yow Yàlla, yow rek yaa ñu bind, yow rek yaa ñu moom, yow rek yaa ñu war a digal, yow rek lañu war a topp, waruñoo topp keneen ku dul yow, yow rek lañu war a jaamu, keneen ku ñu jaamu itam jaamu gi ñu koy jaamu amaluñu njariñ. Tey nag buñ ko ñàkkoon a jaamu itam amul jenn lor joo xam ne dana bàyyi ko ci moom ñëw ci ñun. Addurru wa nafa min arrahmani laysa min al bidaani wa suudaani, addurru wa nafa min al jabbaari laysa min al fujjaari wal abraari, addurru wa nafa min al wahaabi laysa min al ahdaai wal ahbaabi. Yow suñu borom subhaanahu wa taala, ci gàttal daal njariñ ak lor lépp mi ngi ci sa loxo, nekkul ci loxol mbindeef. Mbokk yi, kon ci pàttali dem ak Sëriñ Tuubaa ci géej gi, jóge woon na Mbàkke Bari jam jeewal, dem Kokki, dem Louga, dem Ndar, fekk gouverneur bu Sénégal, dem Ndakaaru, dugg ci gaal gi, dem Conakry, dem Garambassa, daaw mee Libreville, Lambaréné, Kablu Piis, Port Sant Matadi, Mayomba, ba ñibbisi waat nag ci atu 1902 fii ci biir réew bu Sénégal. Bala may dem ci ñibbisi sëriñ bi file ci Sénégal, ñu defaat benn tour bu gàtt wër jeexiiti sëriñ bi ak fi mu jaar, réew mu sëriñ bi jaar, ñu xool tey ji lan moo fa nekk ak lan la mel. Jeexiti sëriñ bi ak fi mu jaaroon bokk na ci yi ma gën a yéem ci maam Cheikh Ahmadou Bamba Xadim Rasul, borom Touba ak Njaareem. Booleem barab bu ñu ko jaarale woon ngir bëgg koo sonal, coono jeex na fa tàkk ci bépp jullit, waxantuma la ak am murit, te fépp foofa dem itam da nga gis turu Touba ak turu borom Touba ak Seexul Xadim, ñu bind ko ci lépp, niki wata yi, restaurant yi, magasin yi, place de menuisier yi, bijouterie yi, entreprise yi ak tajoor yi, lépp lu yëngatu ca mooma réew. Tàmbalee ko ci jeewal seen màggal gi ëpp nag màggal.
Louga ay fédération Touba Louga amul yenn daayira yu ko ëpp doole ci àddina bi. Ndar itam fédération Touba Ndar ba ci màggalu ñaar rakka yi nga xam ne moom la ñu dëgmal di 5 fan ci weeru septembre ci atum 1895 la woon ba ko tedd ki di Seexul Xadim borom Touba Njaarim julli woon ca bureau gouverneur, te moom rek moo ko njëkk a def ba àddina sosoo ba tey. Moom itam nag moo koy mujj a def ba keroog jant bi di fay, keroog yawma taati sama bi doxaani mu biinit yaxshan naasa haasa hasabun alim. Kenn dootu ko def ku dul bàyyib Seex Saalihu Mbàkke borom jurul. Tey nag gouverneur bu Ndar ab jullit lay doon, mooy toog fa mere la daa toog di digle la mu daa tere, di tere la mu daan digle faaw itam bi isnillahi taala. Ndakaaru nag fédération Touba Ndakaaru yu kenn mënula lim ay tableau yi ñu def turu Touba ak borom Touba ci lépp ak fépp ci biir géej gi, gaal yi ak bato yi ak lépp lu ñuy jëfandikoo ci biir géej gi ñu ngi ca bindu Touba, turu borom Touba wala Seexul Xaddim moo fees dell biir géej gi. Conakry moom Touba Conakry moo fees dell dëkk ba. Daayira yi ak barab ya Grand Bassam, Touba Grand Bassam moo fees dell ci dëkk bi. Touba Grand Bassam nag benn ëpp ko ci daayira yu bëri lool tasaaroo ci réew mi, te sax réew yi yépp nag foo ci dem defal nañu fa Seexul Xadim kër di ko waaye Touba. Jaaraama Cheikh Mamadou Mourtada Mbacke caatum Cheikh Ahmadul Xadim Xadimal Moustapha wëndeel na yoonu murid ci àddina wërngal këpp. Cheikh Mamadou Mourtada tax na kenn umpaleetul Serigne Touba ci monde entier bi. Afrique bi la ñu nekk, Europe, Amérique, Asie, Australie, ñëpp a ngi yëkkati baatub ko tedd ki di Seexul Xadim borom Touba njaareem. Jaaraama Cheikh Mamadou Mourtada, mission réussir na ko 100%, yàlla nañ ko yàlla fayal. Daaw mais moom te mooy léegi bene turu Touba ma nga ci lépp ak ca fépp ak borom Touba. Gabon nag moo ci gën a yéeme Libreville, bu la fa ajuma fekkee da ngay yaakaar ne yaa ngi Touba, jumaa yi bëri lool, fees dell, taalibe yi di walwali macha allahu taala. Mbedd moo wëlbatiku gis tableau Touba bijouterie, Touba menuiserie, Touba restaurant, Touba entreprise wala Daaru Xuddoos, Daaru Minan wala Daaru Salaam wala Sayxul Xadim ba dëkk ba daj kàpp. Seen daayira yi nag moo gën a ëpp ci daayira yi nekk ci àddina bi yëpp ñoom waa Gabon. Touba Libreville, Touba Lambaréné, Touba Port Sant, Touba Moanda, Touba Mounana, Touba Franceville. Boo demee Jibanka sore na ak Libreville 612 kilomètres, muy 612 kilomètre ak 12. Am na restaurant gu ñuy wax Touba, ku ñuy wax Modou Fall moo ko moomoon. Boo demee itam dëkk ba ñuy wax mooy la sore na itam ak Libreville 446 kilomètres, 400 kilomètres ak 46. Am na restaurant gu ñuy wax Touba, ku ñuy wax Thierno Fall moo ko moom. Naka noonu itam boo demee Lambaréné am na restaurant gu ñuy wax Touba, ku ñuy wax Abdoulahi Faye moo ko moomoon. Man sanna anni li xayrillaahi murtahilun aw li ziwal Mustafa al muxtaari fi safari salla alayhi bi taslimin bi shi'atihi man kawnuhu liya aghnani an nafari hatta yubarizani bi shayfi sa safatin wa bil madafi sa hiqdin wa sa qadri fallahu yaxsuluhu wal xalqu tahziluhu wal xaaru yaqtuluhu bil hissi wal kadri wallahu yansuruni wal xalqu tatbahuni fil barri wal bahri sa nafhin bila darari. Ku yaakaar ne sama tukki bi dama cee jëm fenn fudul ci Yàlla subhaanahu wa taala ak ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba tax mu may dàkk di yore jaasee ki kanoo ki fetal, Yàlla dana ko gàcceel seetaan ko, bindee fi yedd ko mu dee ak gàcce ak toroxtaange. Yàlla nag dana ma dimbale farag man, bindee fi itam danañu ma topp ci géej gi ak ci jéeri ji, may boroomi njariñ yu àndul ak lor. Gabon googule sax nga xam ne Serigne Touba li ëpp ci tukkib géej gi fa la ko def. Yàlla dogal nag ñu nekk ci fitna aku ay, ñuy ñaan rek ci barke borom Touba moomule fa tegoon tànkam ca Gabon, Yàlla fay musiba meek ay wi, Yàlla na ko fa Yàlla yemale, ay wa daal di jeex tàkk, Yàlla xëpp ci ndox mu sedd ba askanu Gabon yépp nekk ci jàmm, delluwaat rek ci njàngalem ko tedd ki di Seexul Xadim. Yàlla na Yàlla dolli Gabon jàmm. Ñibbisig borom Touba jóge ci géej gi, nan la fekk taalibe yi ak nan la ko waa réew mi teeroo?
RFM Mbacké, rajo bi jiitu ci diwaanu Bawal.
Mooy ànd ak yéen ci seen émission Yóbbalu Jullit.